Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An il-Bara ibni Aasib radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama su'ila ma asha yuttaqa min ad-daxaaya fa ashaara biyadihi wa qaal arba'an, wa kaana al-Baraa'u yusiru biyadihi wa yaqul yadi aqsaru min yadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, al-arjaa'u bayyinu sanuha wal awraa'u bayyinu awruha wal maridatu bayyinu maraduha wal ajfaa'u allati la tunqi. Rawaahu Malik fil Muwatta. Albara ibn Asib, yàlla yàlla dolli ko ngërëm, moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de su'ila ma sa yuttaqa min ad-daxaya, laajee foon na ko lees di moytu ci am tabaski. Fa asaara bi yadi, te mu jund ci loxoom, wa qaala arbaan, ni ñeent. Wa kana al baraau yasiru bi yadi, bara nekkoon na di junj ci ab loxoom, wa yaquul, te muy wax, yaddi aqsaru, sama loxo moo gën a gàtt, min yaddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeent ya nga xam ne moom la wax ne moom les di moytu ci am tabaski, mu ne al arjaau bayyinu sannuha, mu ne mala bi nga xam ne wala xar mi nga xam ne dafa amee ab soox bu fés boo xam ne des koy xàmmee, nga xamante ne des day leer naññ ñu xàmmee soox bi, nga xam ne fekkee am xar la bu àndeek moroomi xaram da ngay gis ne maanaam xar mi daal ku tëll la, ndax mi ngi soox soox bu leer naññ ba ay moroomam di ko raw. Wala awraul bayinu awaruha, ak tabaski ma nga xam ne itam dafa amee pattu bët, nga xam ne bët bi dafa am jafe-jafe, moom it jafe-jafe bu leer naññ boo xam ni ku ko xool xam ni bët bi dafa pat. Wal maridatul bayinu marduha, waaye itam ma nga xam ne maanaam dafa feebar, dafa tawat, nga xam ni boo ko xoolee da ngay xam ni wérul. Wala ajfa ullati la tunqi, ma nga xam ni itam maanaam dafa loof, nga xam ne maanaam amul graisse, yax ya daanaka boo ko xoolee mook yax yeele day yem, maanaam day wow. Kon xar mu loof ba nga xam ne amul graisse, ndawal gi itam mënoo ko jariñoo lu bari ndax day ràgg. Loolu das koy moytu itam ci tabaski. Bu ko defee yi mbokk yi dafa doon loo xam ne das ko war a xàmmee, xam ko ba nga xamante ni booy wutum xar, xarum tabaski, danga ko mën a bàyyi xel, man koo wattandiku itam. Fexe ba xam ya nga xamante ne maanaam am na yii nga wattandiku ko, melo yu mel nii, ba nga xam ne ayib yooyu yëpp rek xar moomu da ciy mucc mi ngay jël. Kon lii lu mat a xam la mbokk yi. Te képp koo xam ne itam maanaam da ngay wut am tabaski, ñu ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu ndimbal ba lépp mën a jàppandi ci ñëpp, barke Cheikhul Khadim. Waaye kon mbokk yi melo yaa ngi noonu ci ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka ñu mën a wax ni ci la ni la ko leerale. Kon yàlla nañu yàlla defal dégg, yàlla nañu yàlla defal ak topp itam, jàppandal lépp nag, jàppandal tabaski yeeg lépp ba ñëpp mën a am tabaski, barke Cheikhul Khadim. Xam naa dañ leen di jox daje insha allah ba suba ci waxtu bi benn xadis. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.